أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di wëy rek ak ci ak laaj yi nga xam ne moo jógee ci tuut tànk yooyu nekk bitim réew. Laajub fukkeel bi ak ñeent mooy lan moo tax murit yi di sujjoot bu ñuy nuyoo? Lan moo tax ñuy sujjoot? Lan moo tax ñuy sujjoot bu ñuy nuyoo? Laaj boobu mooy murit li ñuy def du sujjoot, du sujjoot, dañ ko ko tudd rek waaye du ko sujjoot bi nga xam ne moom lañ nga xam ne suñu borom rek moo ko yelloo, mooy bi ñuy def ci julli, nga xam ne sa juróom-ñaari cër mooy laal suuf, sa ñaari loxo yeeg tànk yeeg woom yeeg, loolu lépp lu ci ne da nga koy teg ci suuf ak jëbi mi, loolu lépp nag sujjóot boobu yi nag moom suñu borom tabaraka wa taala rek lañ koy defal. Teewul nag ca diine yu njëkk ya daanañ ko defal doomu aadama yi. Loolu moom lu sax la, ndax Sayyiduna Yusufa alayhi salaam, keroog bi nga xamee ne waajuram ñëw na ànd ak mbokk ya, suñu Borom wax na ne wa rafaa abawayhi ala al arshi wa xarru lahu sujjadan. Kon ñoom dañ ko daan nuyoo, nuyoonte. Loolu nag ci la borom xam-xam yi dañ ciy wax ne ginnaaw am naw nit bu ko daan nuyoonte, Yàlla suñu Borom mayoon leen ko, moo tax kon aggut ci ku ko defit, ku ko defal doomu aadama fi ne aggul ci génn la ci diine ji masalan, wala ci bokkaale bu rëy, waaye lu xaraam la daal ci diine, lu xaraam la rek, ndax ni ko neen ñenn ñi rëyalee agul foofu daal. Kon murid li ñuy def moom du sujjóot, li ñuy def taqbilul yadi la tudd, mooy fóon loxo. Fóon loxo boobu yi nag rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko ko daa defal, di ko defal itam mboolem koo xam da nga sàkku ci moom barke rek. Du lu xam ni itam jëpp ma ne ñiñ koy defal ñoo ko soxla wala ñoo koy sàkku, ndax Sëñ Suhaybu bu Mbàkke mu baax ma sax bind na ci téereem bi ñuy wax Qurratul Ayni, wax ne képp koo xam ne boo ko defalul mu mer, defal ko ko xaraam na, moom sujjóot, moom sujjóot boobu wala foon loxo boobu. Léegi nag jafe-jafe bi mi ngi ci tur wiñ ko tuddee. Léegi nag tudde mbir turu lu xaraam, loolu taxul loolee xaraam. Même lu xaraam itam nga tudde ko tur wu dagan, ba tey taxul loolee dagan. Biteelub sàngara boo ko jëloon tudde ko tur wu dagan, tudde ko xeeti naan yi yu dagan yi, du tax mu sàngara sa dagan mukk. Waaye naan gu dagan it boo ko tudde woon tur woo xam turu sàngara la, taxul loolee xaraam mukk. Kon tur du xaraamal mbaa muy daganal. Li tur wi làmboo la ñuy xool, loolee lu dagan la wala du lu dagan. Moo tax taqbilul yadi moom la murit yi def. Xëy na nag aada jeeg nit ñeeg niñ ko ñoo ko baaxoo wax ba tudde ko noonu, waaye loolu moom du turam. Turam dëgg-dëgg mooy fóon loxo. Donte nag ku ko mën a tudde noonu moom mooy li gën, waaye fóon loxo moom lu sax la ci diine, lu ci am cislaay la, lu yàgg la itam, ndax ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallam la tàmbalee. Li muy tegtale mooy war ma rek ak woyof, ndax ñi koy defit day tegtal seen woyof ak ñàkk a gis seen bopp ak jàpp na ñoom dara nekkul ci ñoom, ba tax na ñuy yaakaar barke ci keneen. Kañ ko yaakaar it moom it jëpp ma ne war maanaam bëgg na ko wala bëgg ko defal loolu. Ndax Sëñ Suhaybu bu Mbàkke mu baax wax na ne koo xam ne boo ko defalul mu mer wala mu ko yittewoo, kooku defal ko ko xaram na. Bu dee li koy firndeel nag ci diine moom bari na, mën naa cee jox rek lu mel ne borom Fathul Baari Ibnu Hajar al Asqalaani mi ma waxoon ne mooy mu wax dañ koy tudde amirul muminina fil hadith, wax na ci Fathul Baari ne alxaafiz Abu Bakr Ibnul Muqri dajale na ci ab juzu boo xam ni indi na fa gën jaa néew 40 xasida, 40 xadis bokk. Loolu samay wax la, Maanaam jusu bi mool nañ ko, jusu Ibnu al Muqri boobu, Abu Bakr ibn al Muqri, ab xaafis la moom bu mag, ñu bari ñëpp xam nañ ko, bokk ñi yëngu ci xadis ñëpp xam nañ kan mooy Abu Bakr ibn al Muqri. Dajale na ab téere boo xam ni indi na ca gën jaa néew 40 xadis yoo xam ne lépp xadis yi fóon loxo la. Waaw, xadis ya nag, ni ko Ibnu Xajar waxe, xëy na du yëpp wér, waaye bari na ca yoo xam ni yu tane la ak yu wér. Moom nettali na ca yennat, man na maa yem ci yooyu rek, te mooy xadisu Ummu Aban bintul Waasi ibni Zari, bi mu jëlee ca maamam Zari, mu wax ne moom Zari moom dafa bokkoon ci wafdu Abdul Qays. Ñoom ñoo nettali ba ñuy ñëw di tuub ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Wax na ne: lamma qadimna al madinata fa jacalna natabaadaru min rawaxilina fa nuqabbilu yada nabii sallallahu alayhi wa sallam wa rijlahu. Nee na bi ñëwee wàcc, ñun bàyyi suñu raxla, suñuy warukaay yañ waroon. Nee na kenn ku ne ci ñun daa njëkkante, ñun ñëpp nañu njëkkante dem ci yonente ba, fóon loxoom, fóon tànkam. Kon loolu moom aada la woon, ndax ku ñëw rek kon gis nga noonu lay def, day ñëw fóon loxoom yonente bi, fóon tànkam. Waaye nee na am ci suñ biir nag ku ñuy wax al Mundir al Ashaj, moom deful niñ def, moom dafa dem wàcce ay bagaasam, génne ay yéreem, solu ko, sol ko, waaj ba jekk nag, doog a ñëw nag ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ñëwee, yonente bi ne ko: inna fiika xallatayni yuhibbuhuma Allahu, alxilmu wal anaatu. Ne ko: yow am nga ñaari jikko yoo xam ne Yàlla bëgg la ci jaam bi, maanaam jikko yoo xam ne Yàlla ci moom da ko bëgg ci jaam bu ne, amee nga ko, mooy teey ak def ndànk ak lewet, lewet ak teey. Al Ashajj moom, al Mundir al Ashajj, laaj ko ne ko: ndax jikko yooyu Yàlla dama ko mooñaale wala maa ko amal saa bopp? Mu ne ko: Yàlla la ko mooñaale. Al Mundir al Ashajj dal di sant Yàlla: alhamdulillahi alladi jabalani ala xallatayni yuhibbuhuma Allahu wa rasuluhu. Maa ngi sant Yàlla mi moom mooñaale ñaari jikko yoo xam ne Yàlla bëgg na ko, yonente bi bëgg ko, sallallahu alayhi wa sallam. Xadis boobu Abu Dawud moo ko nettali ak Nasaayi. Xadis la boo xam ne amul jafe-jafe. Même xadis boobu am na yeneen riwaayaat ak yeneen shawahid, bokk na ca xadisu Mazidat al Asari ak yeneen ak yeneen. Ba tey Ibnu Xajar indi na ci yi nga xam ne alxaafis Abu Bakr ibn al Muqri indi na ko ci jusu boobu, xadis Sayidna Usaama ibn Sharik, nga xam dafa wax ne nettali ba àgg ci ne: qumna ila nabi sallallahu alayhi wa sallam fa qabbalna yadahu. Danoo jug ñëw ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ñëw ba ci moom, jël loxoom fóon ko, ñun ñëpp kenn ku ne fóon loxoom. Ibnu Xajar ne sanaduhu qawi. Moom boobu ak yeneen lu mel ne xadis Sayidna Jaabir ibn Abdillah bi tam, bi mu wax ne Sayidna Omar mas naa jug ñëw ba ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mu fóon loxoom. Moom it Abu Bakr ibn al-Muqri nettali na ko al Asbahani ci jusu boobu yi nga xam ne mi ngi ko tuddee ar-ruxsatu fi taqbilil yadi, moom la tudde téere boobu. Ak lu mel ne xadiisu Sayyidina Buraydata ci qissa Arabi boobu nga xam ne xëy na am na wax, waaye mi ngi ci Mustadraku alxaakim ala saxiixayni, nga xam ne sàmm bu arab bi dafa wax yonente bi ne ko: may ma ma foon sa bopp ak say tànk. Yonente bi ne ko: bismillah, mu foon tànkam ak boppam, sallallahu alayhi wa sallam. Al Buxaari itam, Muhammad ibnu Ismail al Buxaari génne na ci téeréem bi mu tuddee al Adabul Mufrad, xadis boo xam ne mooy riwaaya Abdullah ibnu Razin, wax ne dañoo romb ci fi ñuy wax ar-Rabada. Nee na am ku ne nu fii de Salamatu bnul Akwa mi ngi fi. Ne ñu ne ah, ginnaaw Salama ngi fi te moom ca saxaaba yi la bokkoon, faaw nan fi jaar siyaar ko. Nee na bi ñëwee nu nuyoog moom, fa ataynaahu fa sallamna alayhi fa axraja yadayhi. Nee na Salama génne loxo bi, loxoom tàllal ko ne ñama sama ñaari loxo yi de, wala sama loxo bii de, Ci laa jaayanteeg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, Abdurahman ibn Razin nee na loxo ba nag loxo bu xaw a yaatu la moom, bu rëy la moom, mel ne tenqul gileem la ko nuroo leen. Nee na mu ne leen: baayaatu bi haatayni nabiyallahi sallallahu alayhi wa sallam, fa axraja kaffan lahu daxmatan ka annaha kaffu ba'irin. Waaye nee na ñu ma moom Abdurahman ibn Razin ak ñam àndaloon, nee na fa qumna ilayha fa qabbalnaaha. Bi mu leen ne sama loxo bii de ci laa jaayanteeg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, neen ñoom ñëpp dañoo jóg dem jël loxo boobee, kenn ku ne ci ñoom foon ko. Abdullah ibnu Jadaan wala boog Ibnu Jadaan rek, xadisu bi nga xam ne mooy xadisu Ibnu Jadaan bi nga xam ne mi ngi ci al adabul mufrad bu Buxaari ak Ahmad ci fi musnadihi, wax na ne Thabit, Sayyiduna Thabit mas naa wax Sayyiduna Anas Ibnu Malik ne ko: ndax sa loxo bii nii laal nga ci jëmmi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam? Ne mu ne ko waaw waaw. Nee na mu jug jël loxo boobee foon ko. Ba tey xadisu beneen xadis boo xam ni Saabit ci boppam wax na ne bu ma masaa ñëw ci Anas ibnu Malik laajte ko, ñu yëgal ko ne ñëw naa, damay ñëw ba ci moom rek jël loxo ba foon ko, ne ko: bi abi haatayni al yadayni allatayni massata rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, wa uqabbilu aynayhi wa aqulu bi abi haatayni al aynayni allatayni ra'ata rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Daane loxo bii de moo ma gënal sama ndey ak sama baay, moo ma gënal sama baay, maanaam jote naa ko sama baay, loxo bii nga xam ne daa laal jëmmi rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam. Daal di nee na du ma ca yem, damay fóon ay bëtam, ne ko bët yi nga xam ne gis nañ rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam day maa ngi koy jote sama baay, mooy moo ma gënal sama baay. Foofu la saxaaba yi meloon ci bëgg rasulullahi, noonu foofu la saxaaba yi nekkoon boobu ci bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ibnu Xajar Haythami xadis boobu nee na ruwaatuhu, ñi ko nettali, ne Abu Ya'la moo ko nettali, te rijaaluhu rijaalu saxiix, ba mu des ki ñuy wax Abdullah ibnu Abi Bakrin, te moom nee na siqa la. Kon xadis la boo xam ne amul sikk. Buxaari itam indi na ci al adabul mufrad wax ne Suhayb ar-Rumi wax na ne gis naa Sayyiduna Ali ibnu Abi Talib muy fóon loxob al Abbas ibnu Abdul Muttalib ak i tànkam. Loolu it Ibnul Muqri moom génne na ko. Shuaybul Arnaut ku jàmbaar la, wax dëgg Yàlla, salafi la, waaye ku jàmbaar la ci taxqiq ay kii, nee na rijaaluhu siqaat ak ñeneen ak ñeneen. Ku mel ne Ibnul Muqri ba tey génn xadisu Abu Malik al Ashja'i, nga xam dafa wax ne dama wax Ibnu Abi Awfa ne ko sa loxo bii nga xam ne ci nga jaayanteeg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, dama bëgg nga may ma ma fóon ko. Nee na mu jox ko loxo ba mu fóon ko. Loolu lépp mi ngi ci Fathul Baari bu Ibnu Hajar al Asqalaani. Ba tey ca xareb Uhud gis nañ kenn ci saxaaba yi muy Sawaad ibnu Xuzayata, yonente bi bi mu yemale sàppe yi ba socc bi mu yoroon bi ñëwee ba tolloog moom ne ko dellul ginnaaw, tollool ak sàppe gi, dóor ko ko ci biiram. Dana yonente bi: li nga ma def daa metti, dama bëgg nga may ma fayu nag. Yonente bi ne ko bismillah. Mu ne ko kat bi nga may dóor booba sama biir bi dara dara nekku ci, ci biir bi nga ko dóor, te boobu mbubb mi ne maanaam muuru ko. Nee na yonente bi nee na muri mbubbam mu sell ma sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Sawaad ibnu Xuzayata dal di fóon biirub Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bu sell boobee. Nee na mu ne ko loo ci jublu? Mu ne ko damaa xam ne tey ginnaaw ab xeex ci leen ne mën naa cee faatu, te dama bëgg li may mujj def mooy sama jëmm laalanteeg sa jëmm bala maa génn àdduna. Ak yeneen i xadis lu mel ne Tamim ibnu Salamata wax na ne Seydina Omar bi mu dikkee Saam, Abu Ubaydata Amir ibnul Jarraax da ko gàttandu teeru ko, waaye ba mu ñëwee neen daa fóon loxo moom Abu Ubayda daa fóon loxob Seydina Omar. Nee na ñoom ñaar ñu bokk yendu di jooy, di waxtaan, di jooy. Moo tax Tamim ibnu Salama tamit daa wax ne taqbilul yadi sunnatun, daa wax ne loolu sunna la. Loolu mi ngi ci al-Bayhaqi moo ko nettali xadis boobu. Ak xadis Safwaan ibnu Asal bi nga xam ne mooy wax ñaari yahood yi nga xam ne ñoo dikkoon ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Xadis bu gudd la. Bañ ko laajee ba àggal, dañoo jug ñoom ñaar, fa qabbala yadayhi wa rijlayhi, ñu foon ñaari loxoy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak ay tànkam, daal ne ko: nashhadu annaka nabi. Mi ngoog, xadis bu gudd la, mi ngi ci Sunan Tirmisi ak Musnadu Ahmad ak Sunan Nasai al Kubra ak Ibnu Maaja itam nett na ko. Mi ngoog, xadis xasan. Xadisu itam Abdurahman ibn Abi Layla itam mas na ko cee sukkandiko, nga xam ne ca mujj ga dafa wax ne fa danaw naa fa qabbal naa yadahu, dañoo jege Rasulullahi foon loxoom. Loolu kon bari na lool. Waaw, Ibnu Xajar Asqalaani itam ci sharxu al Buxaari boobu wax na ne Abu Lubabata ak Kaab ibnu Malik ak ñañ àndaloon, ñoom foon nañ loxu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam keroog bi Yàlla wàccee jéggal leen, ba mu leen jéggalee. Ba tey itam Saabi nettali na ne Seydina Zayd ibnu Thabit mas naa war ci aw fas, Seydina Abdullah ibnu Abbas ñëw jël ci laabug jël laabug fas wi di ko womat, di ko womatal. Nee na Seydina Zayd ibnu Thabit ne ko: waaw, yow doomi baay bu ndaw bi, yow bi nga xam ne doo maanaam mbokkum Rasulullahi nga, di doomi baayam bu ndaw, lii ngay def nag? Ne ko: dimbali ma rek, bul womat fas wi bi ma ne nga di ko womat, loolu koy ëpp na moom, yow mi nga xam ne da nga bokk ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga ñoom niñ fokke woon, fonke woon. Nee na Seydina Abdullah ibn Seydina Abbas bokk, Abbas ibn Abdul Muttalib ne ko: lii moom la nu digal, moom la nu yonente bi digaloon ci borom xam-xam yi, mooy ñu fonk leen, warmaal leen, jox leen cër. Neen Seydina Zayd ibnu Thabit wàcc moom it foon loxoom ne ko: niit lanu digal nu doxale ko suñ digg ak ñi nga xam ne ñooy njabootug Rasulullahi ak i mbokkam sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mi ngi ci al Isaaba fi tamyiz saxaaba bu Ibnu Xajar Asqalaani. Alxaafiz al Iraqi itam ci taxrij bi muy taxrij ahadisu Ixya Ulumuddin wax na ne axrajahu Tabaraani wal Xaakim wal Bayhaqi fi l madxal. Mi ngoog ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mënoon nañ ci wax lu bare bare bari, yeneen ak yeneen yoo xam ne xëy na dañ ko tënkoo. Bu dee ngir yi am itam, ngir yëpp maase nañ ci ne taqbilu yadi moom lu ñu sopp la, foon loxo lu ñu sopp la. Tàmbale ko ci Xanafiya, mooy ngirum Abu Xanifata. Gis nañ ko mel ne al allaama Ibnu Abidin ci xaasiyam bi ba muy wax borom Addurul Muxtaar la mu wax ne: wala ba'sa bi taqbili yadi rajuli al aalimi wal mutawarri'i ala sabili tabarruk wa qiila sunnatun, da ca teg wa qiila sunnatun, wax ca lu bare bare, wax ne loolu moom maanaam sunna la. Indi itam lan moo tax mu wax si sunna la. Taxaawi yi noonu itam nga xam ne moom it ci Maraqil Falaax lu mel noonu la ci wax, wax ne ñoom taqbilu yadi lu dagan la, mën na àgg sax ci ñu sopp ko. Bu dee ngirum Imam Malik itam, Ibnu Xajar al Asqalaani ci Fathul Baari boobu wax na ca ne Imam Malik daana wax ne foon loxo waaju baax ñaare ci am. Bu fekkee ki ngay foon loxoom du ku baax moom, loolu moom lu ñu sib la, lu ñu sib la. Bu dee ku baax la nag, nga xam ne daa am diine mbaa mu am xam-xam mbaa mu sëtoo ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, neen loolu lu dagan la. Loolu Imam Malik loolu la ci daa wax. Bu dee ngirum Shafiiya moom it loolu Imaamu Nawawi wax na ne taqbilu yadi rajuli li zuhdihi wa salaahihi wa ilmihi wa aw sharafihi aw naxwi dalika min al umuri diiniya la yukrahu bal yustahabu. Nee na foon loxob waaju baax ngir ak dëddoom wala mbaaxam wala xam-xamam wala ak sharafam, nee na loolu wala lenn ci mbiri diine rek tax nga di ko def, nee na loolu moom lu ñu sopp la ci diine moom. Imaamu Nawawi, Muhyiddin Yaxya ibnu Sharafiddin Nawawi, kooku ñu xam la moom, ku ñëpp xam la. Ngirum Imaam Ahmad ibnu Hanbal itam ci Gidaawul Albaab sharxu manzumatil adab bu al alaama Safarini al Hanbali wax na ne qaala al Marzawi wax na ne dama laaj Sayyid al imam Ahmad ibnu Hanbal ne ko foon loxo moom loo ci xam? Mu ne ma: in kaana ala tariqi tadayyuni fala ba'sa. Bu fekkee ne diine tax nga di ko def, loolu dara nekku ci. Ndax Abu Ubaydata foon na loxob Sayyidina Umar ibn al-Xattaab radiyallahu anhu.
Bu fekkee àdduna tax nag, loolu dëgganut. Loolu mooy gàttal gi. Kon foon loxo moom mooy li ñuy def. Am na nag ay xadis yoo xam ni du xadis yu wér, yoo xam ni ñi koy wax danañ koy sukkandiku, waaye ñoom loolu moom ku xaw a respecté boppam sax ci xam-xam ni du ko nettali sax nag. Mooy xadisu bi ñu askan Sayyidina Anas ibnu Malik, te mu nekk ci Sunan Tirmisi, te mu wax ne benn waaye dafa wax Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ne ko dafa bu kenn dajeeg morom ji ndax day sukk wala muy sëgg wala mu def lu mel noonu wala mu foon ko, lan lay def? Yonente bi ne ko kooku moom na nuyonteeg moom rek, saafonteeg moom te dem. Ak beneen xadis boo xam ne moom day wax ne yonente bi daa ñëw ci marché bi, am ku muy jëndanteel, nee na ne ko yokkal, maanaam jaay ma te li nga jaay na jar. Nee na fekk waa ji xamu ko woon. Abu Hurayra nee na wax ko kii mooy Rasulullah, nee na mu jug foon loxo bi yonente bi, yonente bi nanguwul mu foon loxoom. Ak li ñuy askan Sayyidina Anas ibnu Malik wax ne maanaam foon loxo mooy musaafaxa rek. Xadis yooyu yëpp, bu njëkk bi moom alxaafidul Iraqi wax na ci Almughni ne Ahmad ibnu Hanbal ak Bayhaqi ñu ñëpp dañ ko sikk ndax du bu wér. Bu dee ñaareel bi moom xadis mawdu la, mooy boo xam ne amul cosaan moom, nga xam ne moom dañ ko sos moom, nga xam ne moom yonente bi waxu ko moom. Loolu mi ngi ci mawduaati Ibn al Jawzi. Daara Qutni it loolu la ci wax ne Yusuf ibnu Ziyad da cee ne, te kooku ay waxam moom du lu kenn di jàpp moom, surtout nag mu nettalee ko ci ki ñuy wax Ifriqi, te Ibnu Xibaan dafa wax ne Ifriqi moom ay mawduwaat rek lay nettali jële ci asbaat yi. Loolu kon waxi yeneen waxi xam-xam la. Beneen xadis bi ñetteel bi noonu. Kon loolu moo gàttaluk tontu boobu.